Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Ami internet de Feeling Dakar, mbégte ak contentement lay am saa su nekk jàkkaarloog yéen. Ñi ngi fii nga xamante ne moom moo di Géejawaay, toog ak ki nga xamante ne nee naa ndaanaan la, di monument bu mag, muy ki nga xamante ne moom moo di Lirou Diane. Nee naa buñ ne monument rek, sa xel day daal di dem ci moom. Loolu moom moo waral rek ñu daal di ñëw fekk si ko fi nga xamante ne moom moo di Géejawaay pour am ak moom waxtaan rek ci combat bi nga xamante ne ñaari rakkam am nañ ko, muy Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye 2. Ok Lirou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, jigéenu Sa Kees. Ah, fan Sa Kees. Te dégg naa biñ lay takk, Sa Kees dafa jóge fii ñëw ba foofu. Kon Sa Kees am na fu mu la teg.
Indi ay teraanga.
Ndeysaan, yàgg na ci.
Moom Omar yëpp.
Loolu la ñu xam, teraanga la ñu xam. Waaw, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu Ousin, ah sama tooma am fàq man la daa fàq fa mu nekkoon nekkatu fa, ah dafa fàq gaaw. Ngeen bett ma nag, fekk ma fii sama koñ, may waaj dem sama boy bi open de presse bi. Ah vraiment, te nit moom wax dëgg Yàlla su defee déplacement ñëw ba fii mais il faut nga wax, da ngaa war a wax, ndax am na ñu ne siiwa bëgg ñu leen ñu dékk leen ay micro te dékkuñu leen ko, comprendre nga? Kon nag suñ may woo pour bëgg ma wax, sant Yàlla la. Soo leen defee déplacement jóge fi sori ñëw, te wax dëgg Yàlla kii xaw ma nu ma koy def, ah ndax dafa bëgg sama rakk yi, tubaarikàlla macha Allah, ah dafa bëgg Sa Kees, jigéenu Sa Kees. Ousin tamit sama tooma la, ah waxi nopp. Maa leen di ziar bu baax, di leen bëggee bu baax a baax, tubaarikàlla macha Allah. Di nuyu waa Géejawaay, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama waa ji Aliou Sall, Sall ngaari budu gëne lam tooro, sama waaja moom laay wax, ñoo ngi koy jooy ba léegi. Voilà, di nuyu ñoom ab kii Abdou Aziz Ala Ndiaye, ñoom Masata, ñoom Baye, ñoom Kor Ndiat, ah ñoom ñëpp, ah di nuyu sama waa ji Modou Dieye Sène. C'est pas vrai, waxoo dëgg, maa nga fa woon. Waxoo dëgg, jour gàmmu gi maa nga fa woon.
Suba gi wala ngoon?
Booy, maa nga fa woon ngoon gi.
Man fa laa nekkoon.
Waaye c'est pas vrai, waxoo dëgg, maa nga fa woon ci ngoon gi. Maa nga fa woon, waxoo dëgg. Aziz nan lay defee gàmmu gu mel noonu? Ñu ma nekk doomu Géejawaay. Aziz du suñu frère ñun. Ah te duma ci dem. Pourquoi? Ak li mu def, waaw, dama la ah Aziz nekk suñu sag ñun, nekk suñu tiitar, ñu di ko tiitaroo ñun, di ko sagoo. Ah mu def lu mel nii barki de moo Njaay, mu def ko Touba, gàmmu gi ñëw, ah ñu ne gàmmu 2019, 2020, 2021, 2022, ah tubaarikàlla macha Allah, gàmmu ren gi, gàmmu 22 bi fay na lépp, ndax tubaarikàlla nag ya bëri na, xar ya bëri na, bëy ya bëri na, ginaar ya bëri na, misi ya bëri na. Voilà, ñoo ngi koy ñaanal lu mu mën ren, Yàlla na mën déwén lu ko raw. Yàlla musal ko cet at làmmiñ, ndax suñu feer la ñun, wax dëgg Yàlla, Aziz suñu feer la. Suñu feer la ñun, suñu feer la ñun doomu géej, da nga may déglu.
Fierté la, seen fierté la, mais aussi tamit Aziz indi wuñu fi, li ñu fi indi dañuy waxtaan ci loolu. Bien vrai que ni
Du moo ma laaj, waaw da nga may déglu, waaw da nga may déglu. Bul ma bañ na ba rajo. Moom moo ma laaj.
Mais xam nga wax nga ci.
Waaw da nga may déglu. Moo ma laaj, su ma laajee dama koy wax loolu, da nga may déglu. Bul ma ban ba rek.
Ban ba
Xam nga dama ne la xale bu yaru nga. Ndax da ngaa bëgg sama rakk yi. Waxal loolu baax, fexeel bul yàq loolu. Ok, fexeel bu ko yàq.
D'accord.
Ousin, Aziz sunu frère la ñun. Ñun doomu Géejawaay. Aziz feeru Sénégal la, feeru monde bi la, waaye ñun doomu Géejawaay, Aziz sunu frère, dañ koy tiitaroo, dañ koy ndamoo. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Jërëjëf. Di nuyu waa Géejawaay gépp, di nuyu ñoom Lat Diop, vraiment di nuyu Lat Diop, ah ak ñoom Bay di Ba Bay di ñoom Fuuta, ñëpp daal, képp ku nekk Géejawaay rek ñoo ngi lay te ñoom Pape Mama Fall, ñoom Andaw, ñëpp ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu wér, waaw.
D'accord, alors sama première question, nga baal ma soxna si, dañu gis ni Balla Gaye li mu doon def ay magam, loolu la ko Boy Niang def keroog. Lan moo tax yéen mu war leen gêner, te bu fekkee Balla Gaye doon na ko def ay magam, lu tax mu war a nekk problème liiru?
Lan nañu gêner? Lan nañu gêner?
Mais parce que démb ñu ngi leen dégg ñeneen da koo laal bu waa CNG.
Waaw, loolu laal ba la ñuy wax. Su ko neexee am na droit def lu ko neex, waaye am na droit bu ko laal. Su ko neexoon def lu ko neex, waaye laal ba moo dul yoon. CNG ñoo ngi toog, yu mel noonu dañ koy tere. Ba ci ay xale sax suñu def signature dañ naan wax bu leen wax leen di, waaye bu leen laalante, wax leen waaye bu leen laalante. Ñoom xañ na làmb ji daf leen a dépassé rek. Tey jii loolu nga wax noonu ne Balla Gaye da ko doon def, Balla Gaye su ko dee def tamit su lay may ay minute da koy jëfee.
Waaye yaakaar booy du ko jëfe.
Nee na dina ko may une minute.
Waaw.
Une minute la wax de, une minute. Nee na dina ko may. Si ban àgg ci ak jàmm. Papaam nee na ñaata moom 5 minutes ba ci yàgg nee dégg naa waat nee na waat 10. Dinañ dem ba 30. Dinañ dem ba 30, ah oui.
Làmb ji moom warul egg.
Gis nga, ma xamal la benn affaire. Balla Gaye dafa mature. Balla Gaye dafa mature. Balla Gaye mooy làmb. Balla Gaye dafa dépassé taxaw di jokkalanteeg ay Boy Niang, non. Balla Gaye moo mag loolu léegi. Balla Gaye léegi, tubaarikàlla, macha Allah, gàcce ngalaama. Balla Gaye 2, ah, Séri Buri Bàccili, bàyyi Mouhamed, bàyyi Serigne Saliou. Magi saa kees, rakku Liiru Jaan. Yow dimbali ma nga ma yow Balla Gaye nuru na la kuy ragal. Géejawaay ragal dëkku fi. Balla Gaye ñi fi tëwoon ci làmb ji, Balla Gaye moo leen tër. Kon nag bu fi wax ay waxi ragal, ragal amu fi. Balla Gaye moo mag loolu. Balla Gaye moo mag loolu. Dégg nga lim ko wax, nee na ko dañuy mbapat. Xam ne du moom lay jàkkaar la cax la.
Maanaam
cell wax la. Gis nga booy bi dañ koo sol ne ko soo demee merloo ko, ah, waxloo ko, fexeel ba mu mer, wax ko ko neex. Moom soo gisee booy bi li muy wax, booy bi ñemewul Balla Gaye.
Ah bon?
Barke Serigne Bamba, ñemewul Balla Gaye. Oh, ñemewu ko. Booy bi dañ koo sol, dañ koo yeb.
Ñan ñoo ko yeb?
Ñi ko yeb xam nañ ko. Oh, loolu jarul wax. Ñi ko yeb xam nañ ko. Te ma xamal la benn affaire. Ñaareel ba sa génn la micro bi sori la ma ko bokk. Nga mel ni ku ma koy sexal nii. Est-ce que xamal li ma la dañ koo yeb te ñun ñi ko yeb xam nañ leen. Soo gisee ba booy bi ni muy réagir su biir wax ci sax, yow booy bi xam nga ni nekkul. Yi muy def yëpp nekkul. Non, nekkul. Ñaareel ba, booy bi mi ngi juum naan sama gars yi maa ngi leen jox seen wàccuwaay. Bëgg leen wax maa ngi leen jox seen wàccuwaay, maa ngi leen jox seen yàquwaay.
Yàquwaay.
Seen yàquwaay, loolu la wax. Xanaa dégluwoo ko? Maa ngi leen di jox seen yàquwaay. Waaw, non, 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 déglu ma, dafa ndànk, dafa nekkul. Yow daan sàjj gi war a jàkkaarloog moom. Loolu bàyyi ngay wax rek. Ba bis ba.
Ok Lirou, donc ban jàngat nga am? Ban jàngat nga am? Ok. Amiin yaa rabbi.
Waaye Balla Gaye mooy daan sàjj gi. Ñi fi tëwoon, ñi fi tëwoon, Balla Gaye moo leen tër. Te ay jamono koo mbër boo ci wax kooku mooy la ay conseil laa soxla. Kon nag nanu réglé te bàyyi wax lii booy ñaa def. Su doon Balla Gaye moo ko def ba tey yaa ngi dégg ngawti ngawtee ci ñëppay wax, ñëppay wax bul ma laal, bul ma laal, ah, bul ma laal, bul ma laal. Tey su doon su ko Balla Gaye dóoroon, affaire yi yàqu fa yem fa nag, su boobaa coow am. Ñu ne non, déglu ma, danga may déglu. Yaa ma laaj. Tey su ko Balla Gaye dóoroon, leen mun na fa juddu, leen mun na fa am. Ñun duñ làkk, duñ yàq làmb nag. Balla Gaye dafa mature. Balla Gaye takkusaan du ko dépassé. Gis na lu ne lii booy bi def ñun jaaxalunu.
Donc la ngay xaar?
Waaw, dama lay wax lii jaaxal seen ñu def seen liggéey. Suñ ko deful ëllëg nag lu ci am nan xam ni, ah, attention, lu ci am ëllëg nañu xam ndax CNG dañ ci war a def seen liggéey. Tey lii su ko Balla Gaye defoon laa di nga dégg leneen ak leneen ak leneen, ñëpp di wax, ku nekk yëkkati sa làmmiñ di ratatati. Nañ ñu dimbali, je arrête.
D'accord.
Voilà, lii mu def nii su doon Balla Gaye moo ko def, nga dégg ku nekk di wax. Waaw, ku nekk di wax. Nañ ñu dimbali, ah, ok, nañ ci jël seen matuwaay léegi léegi léegi, ñoom nañ ci jël seen matuwaay. Voilà, ndax ñun ñoo mag lii. Ñun pourtant in nañ yar, in nañ teggin, te duñu ay ragal, duñu ay ragal, ay doomu Géejawaay duñu ay ragal, dara jaaxaluñu ñun. Nu nit ñëwee mën nañ ko gérer noonu. Waaye nag soo naree dépassé ñu faj ko, soo naree dépassé ñu faj ko. Loolu mu def Balla Gaye, su doon Sa Thiès la ko def, billaahi wallaahi Sa Thiès dóor ko. Su doon Sa Thiès la ko def, Sa Thiès dóor ko. Waaw, dama lay xamal lool, na ma bëgg nga xam lool rek, voilà.
Ñu gis waa Pikine daal di génn def sortie ci li nga xamante ne moom moo amoon ci face to face bi. Yow en tant que monument nga accompagner ñi nga xamante ne ñoom ñoo di say rakk, say jegeñaale, ku ci mel ne Balla Gaye 2, ku ci mel ne ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug, déggal ma naan Reug Reug, Sa Thiès ak Marley. Donc nga gis la xew keroog fële nga xamante ne moom moo di ca kii ba Sorano. Ci say biiri wax sax nga ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Géejawaay, bu ñu toppoon keroog la fa am, signature bi dina yàqu.
Dëgg la, looloo am. La fa am, suñu leen toppoon ñun, signature bi dana yàqu. Waaye ñun dañoo matir, ki nu àndal tamit matir, moo tax ñu ne tekk di déglu. Soo nee tekk, tekk wan la yoon. Cell wax la, cell wax la. Booy ñaak rek wax na lu ne, wax na ko, simmu na, def na lu ne. Balla Gaye na tekk rek. Li mu simmu foofu at leen fa indi lépp ca làmb ja, mënoon nañoo xaar ba jour làmb ja ñu indi ko, lan indi signature ba mel ne ku ni ku jëm arène nationale. Ñoom nag xam naa dañoo tiit, xam naa dañoo nelawatul ba yandoor. Ñun de ñoo ngi nelaw ba yandoor, ndax booy ñaam mii teewu ñoo nelaw de.
Ah mais tons nag nga baal ma, mais kii nee na mu tudd Boy Niang nee na wër-wërloo bi dafa yàgg. Yéen a doon daw
Lan lañ koy dawee? Lan lay wër-wërloo?
Rek bëgg a jàpp dafa ragal.
Non, ragal la. Yow xoolal signature contrat nga mel ne ku jëm arène nationale. Lu ne non non, man dama tiit.
Lu ne gis na lu naa fi ñu indi ko. Lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Loolu nan ko denc ba bis ba. Bis ba yàggatul.
Yéen ñi yow fas bu weex nag te lamb ji des 2 mois ba.
Yow waaye dimbali ma nga. Waaw, non, defal ndànk, dama la, waaw, dama lay wax. Xam naa ne suñu fas bi de yéen a ngi koy doog a gis te ba coow li bari na ci torop. Ay waay, ngir Yàlla, lii mbaa jàmm la? Lii mbaa jàmm la? Yow fas bi yàgg na, fas bi mën na wax am na fi 15 ans, yéen a koy doog a gis. Fas bi am na fi 15 ans.
Ah bon?
Fas bi am na fi 15 ans, yéen a koy doog a gis.
Fas bu am 15 ans.
Am na fi 15 ans. Ba fi nekk xale bu ndaw la, bu tuuti la, fas bi nekk na fi.
Fas bu góor la wala jigéen?
Xawma ko. Ki pel sa affaire. Ki pel sa affaire, sa yoon nekku ci loolu.
D'accord, léegi man fas bi li ma bëgg a laaj ci fas bi.
Waaw, xool, bàyyil waxi fas bi sax.
Ah bon?
Waaw, surtout bul ma laaj.
Waaw, d'accord.
Waaw, bul ma wax di wax wala ma jóg dem.
d'accord, léegi Toogal, toogal.
Non, bul ma wax di wax. Waaw, non, dama lay wax, bul ma wax di wax. Waaw, ok. Yéen lan la?
D'accord.
Ok, Lirou.
Damay laaj yéen lan la? Man maa ko def nag. Man nag ma attention. Maa ngi bëgg a sonn, bu leen ma fontoo nag. Waaw, dama la bu leen ma fontoo.
Passe ma micro ma.
Waaw, bu leen ma fontoo. Voilà.
Tons Thomas, xam nga yow sànq dañu ngeen nuyoo da nga dafa rafet nga nuyoo ni sama Thomas. Léegi ñun suñu liggéey la ñuy def, amuñu droit laaj.
Déglu ma, ay toomaag yëpp da nga may laaj loo ma war a laaj wala nga wax ma loo ma, soo ma waxee loo ma war a wax di nga dégg sa musiba.
Ah d'accord, léegi garaaw, léegi man li ma la bëgg a.
Dama laa rus.
Waaw.
Ndax li tax ma rus la, yaru nga te da ngaa bëgg sama rakk yi. Ok, waaye soo ci boolee leneen lu ci bokkul di nga dégg sa musiba.
D'accord.
Ok.
Léegi ci wàllu xam-xam, dañu dégg Boy Niang dane Balla Gaye dàq ko bëre. Yow donte yaay ànd ak Balla Gaye, mais ci wàllu xam-xam rek boo analyser ñoom ñaar.
Day non, c'est pas vrai, li mu wax du dëgg.
Lan la ko Balla Gaye ëppale ci?
Lépp tout. Bàyyi Balla Gaye du moromam.
Balla Gaye bu jàppul du bëre.
Waxoo dëgg, c'est pas vrai. Waxoo dëgg. Balla Gaye foo ko laal mu bëri.
Waxoo
Waxoo dëgg, c'est pas vrai. Soo nee Balla Gaye su jàppee du bëre, su jàppul du bëre, waxoo dëgg, loolu amul.
Constat la.
Waaye dimbali ma nga am constat, loolu nga wax du dëgg, c'est pas vrai. Balla Gaye, tubaarikàlla, macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Balla Gaye mooy làmbu. Booy xool ñu fi tëgg, ki nga ne moo dàq xeex ba ñëwee na lan ko def, ki nga ne moo dàq bëre ba ñëwee na la ko Balla Gaye def. Kon nag nañ ñu dimbali.
Mais Balla Gaye boobu ak Balla Gaye bi est-ce que Balla Gaye boobu ak Balla Gaye bi est-ce que benn la?
Yàgg nañoo wax, xam nanu dégg nga ne. Lan moo leen wutale?
Ah mais physique bi des Physique bi mu yoroon jamono boobu ak bi am na différence.
Balla Gaye xale la. Waxoo dëgg, c'est pas vrai. Balla Gaye xale la booy. Balla Gaye c'est trop petit, c'est trop petit. Déggoo la, ba muy am 25 ans la jël roi des arènes. Ba muy am 25 ans la jël roi des arènes. Loolu laa bëgg nga xam ko. Ba muy am 25 ans la jël roi des arènes. Jamono yooyu ay mbër ngi fi te koo wax ñu ne ay conseil laa soxla. Mu am fit, am fulla, am fayda, am jom. Voilà moo ko tax a egsi fii mu egsi.
D'accord.
Te ku mu mus a wax may naa la 2 minutes. Ah, su Yàlla defee jàmm, su arbitre soufflé mu jëfee ko. Voilà.
Sa Thiès, Reug Reug.
Waaw.
Ñoom ñaar ay xale lañ tolloon neex neexoo daal ci gàttal.
Waaw.
Ñenn ñi nag ni Reug Reug moo ko gën a xajam bëre daal.
Dañuy wax la neex rek, amul. Ku ko wax waxoo dëgg.
Ah bon?
Ku ko wax waxoo dëgg. Maa ko wax.
Sa Thiès nan la war a entamer bëre boobu?
Sa yoon nekku ci.
Nan la war a bëree noonu?
Sa yoon nekku ci li muy bëre.
Parce que ñu bëri dañ naan Sa Thiès dafa rabe quoi, dafa rabe.
Sa yoon nekku ci li mu war a bëree. Sa nu mu war a bëree, sa yoon nekku ci. Ki pel sa affaire, yoonu kenn newu ci. Yoonu kenn nekku ci.
Conseil Sa Thiès?
Li ñu koy conseil ñun, du ma taxaw ci micro di ko wax. Du ñoom ñoo ngi ratatate rek di wax ak seen paa bu ñàkk fayda boobu nekk foofu. Xam nga ko, kooku sant Njaay nekk foofu di ratatate rek di wax. Ah, lu nekk mi wax naan Reug Reug nii, Reug Reug naa, Reug Reug naa, sunu bi 10 fois, ah, 10 combats Reug Reug daan ko. Waxul dëgg, day wax lu ko neex rek. Day wax lu ko neex. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
VAR mën na am de.
Nga ne?
VAR mën na am de.
VAR ba ci lan?
VAR daal.
Du moom nee na saa kees su dàkkee, su daanee Reug Reug mu lekk xaj. Man jëndal naa ko xaj, wutal naa ko xaj pitbull. Samba Ndour maa ngi koy ziar, may na ma xaju pitbull, xaju ñaaw yooyu nga xam nduroo naa ak moom. Nga xam ne bis bu saa kees daanee Reug Reug ma yóbbul ko xaj ba. Xam nga xaj bi dafa nduroog moom ak ñaawaay. Pitbull mooy xaju ñaaw yooyu. Xam nga moom dafa ñaaw, kenn xamul lu muy nurool kanamam gi. Léegi ma boole ko ak moom yóbbul ko xaj bi. Bis bu saa kees daanee Reug Reug naa ko yóbbul xaj bi. Te Waxoo lu am, dimbali ma.
Daanee Sa Thiès looy teg si?
Nga ma bisu saa kees daanee safurla laal sa oh, dimbali ma. Maye la incha Allah rabbi, bis bu ñu ci Yàlla yóbboo ak jàmm, bis bu ñu ci Yàlla yóbboo ak jàmm, saa kees dina daan Reug Reug. Saa kees ko dàq bëre, moo ko gën a ni féete xale, ah, moo ko ëpp sañ-sañ. Man maa la wax lii, saa kees moo ko dàq bëre, moo ko ëpp sañ-sañ. Ñoom ñëpp mën na leen jàngal bëre.
Sa doom Marley ci combat yi la bokk.
Marley ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Marley ndaanaan la, champion la, def na fi lu ne. Déggoo xale yi daan ko woyal naan ko Marley yaa ay ci luur, Marley yaa ay ci luur. Xale yi dañ ko koy woyal, tubaarkàlla, ndaanaan la. Marley moos heure bi waroon na ko fekk ñeneen ak ñeneen la mu waroon a bëreel. Marley moom mooy soq may soq sens.
Balla daan na fi champion bu ne. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba bis ba. Voilà.
Ok, ñu gis ki nga xamante ne moom moo di Père de Gaulle, bu njëkk dafa waxoon ne 5 minutes la ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang bu ko Balla Gaye bëreeg moom lu tolloog 5 minutes, kon boobaa moom jaral na ko bakkanam du ko fekkee. Mais ñu mu gisaat sortie bi nga xamante ne def na ko ne li nga xamante ne moom moo di Sa Thiès, nu mu tudd, Balla Gaye ak Boy Niang, Boy Niang dina ko bëreloo 20 minutes ba mu egg suuf.
Ah, day wax lu ko neex rek. Lam añee neex rek. Lam añee moo neex rek. Mu ne su bëreeg Balla Gaye 5 minutes moom du ko.
Bakkanam du ko fekkee.
Ah.
Bu njëkk bi mu génnee.
Waaw.
Dane sa nu mu tudd Balla Gaye su bëreeg Boy Niang 5 minutes. Moom bakkanam du fekkee loolu. Mais bi yoon dina nee na Balla Gaye maanaam Boy Niang dina ko bëree.
Daa génnaat ci loolu.
Dina ko bëreloo.
Ma ne daa génnaat ci loolu.
Ba mu egg suuf.
Dafa génnaat ci loolu.
Moom loolu la wax.
Dama lay laaj, dafa génnaat ci loolu, dafa génn wax leneen, dafa génnaat ci la mu njëkk a wax moom. Ah, su bëreeg moom 5 minutes day lan bakkanam?
Du ko fekke.
Bakkanam du ko fekke. Su dee loolu mu wax, su dee bakkanam du ko fekke loolu, kon bakkanam du ko fekke. Su fekkee génnaat na ci nag, xawma ci dara.
20 minutes lay wax bi yoon.
20 minutes ko dina wax 40 minutes. Waxoon na 5 après 10, léegi lan la wax 20, dina wax 40. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Balla Gaye xale la. Barki Serigne Saliou Mbacké, billaahi, Boy Niang su àndoon ak Balla Gaye entraînement moom mooy bàyyi. Su nu àndoon entraînement moom mooy bàyyi. Balla Gaye xale bu ndaw la. Xale bu ndaw la, c'est trop jeune, c'est petit. C'est petit.
Mais ñu bari naan signature ba Balla dafa jënd glace, parce que Balla ku ko xam-xam ne signature bu doon ñëw li mu doon indi 2012, mais bi 2022 gisuñu loolu 10 ans li nga
xamante. Yow fan si Balla Gaye nga?
Mais Balla Gaye keroog dafa jënd glace, ñu bari dañoo wax la loolu ngay tontu. Man je suis un journaliste. Li da ngay tontu ci loolu.
Dama lay laaj, xam nga yow da ngaa bëgg Balla Gaye. Bëgg nga ko ba nga nekkee xale ba léegi, Balla Gaye da nga ko bëgg sa biir xol.
Balla Gaye ku bëgg làmb di nga ko bëgg parce que day bëree.
Voilà, kon nag bul wax Balla Gaye dafay jënd glace. Ñiy jënd glace xam nga leen, ñun du Balla Gaye du genre boobu. Ba fii Guédiawaye kuy jënd glace dëkk fi. Balla Gaye ndaanaan la, nan ko ñaanal Yàlla lafal ko cat. Nan ko ñaanal Yàlla lafal ko cat.
Mais est-ce que tiitul keroog ni mu.
Kan mo arrête nga naan tiit, xoolal rus naa la nag. Rus naa la. Balla Gaye nur na kuy tiit. Balla Gaye kan moo koy tiital? Kan moo koy tiital? Boy Niang mën na tiital Balla Gaye. Balla Boy Niang mën na tiital Balla Gaye. Dimbali ma waaye nga am ay booy tiit.
Mais fi ñu daaneel
Bàyyi sa yi ngay wax waaye nga am ay arrête waaye yow.
Reug Reug, keroog yaa indi guy gi, keroog yaa ko indi arène nationale sama kanam.
Waaw.
Bi koy Reug Reug di caxabal, caxabal bi sax daanaka eggul.
Waaw.
Puissance boobu Reug Reug indi ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès, rabe bi ñu ko xamee.
Waaw.
Est-ce que ak défaite bi ngeen jógee yooyu, est-ce que du nekk pression si yéen ci làmb ji?
Ñun duñ mës a am pression. Reug Reug ba muy bëree guy gi, guy gi tànk bi doon metti. Mu nekk borom jom, combat ba yàgg lool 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 lool. Mu metti lool. Combat ba yàgg lool. Combat ba ñaata at la? Corona bi. Ah mu ñëw mu metti, mu nekk borom jom. Pourtant su ko neexoon renvoyé ko, gis ngeen ko mu génne ay rajo woon leen, waaye def ko mu nekk borom jom, xa dem mottali contrat, xam da koo seq ay nawleem, dem mottali contrat. Waaye nag Yàlla baax na. Du am na combat, am na bis ku muy dajal saa kees doomu Duuba Lees.
Xët xët du daan du daan.
May la doomu Duuba Lees, rakki Balla Gaye 2. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba bis ba nu jàkkaarloo ñoom
ñaar. Waa Guédiawaye, dégg naa waa Guédiawaye combat yi dañ koo jëlee dënn daal. Dañoo yenn combat yi te
Waa léegi dama lay laaj, ñi yenn combat yi kay gis nañ leen. Ñi ñëw signature contrat lu ne ñu indi ko. Man gis naa fa ay siwo, ay siwo yu nu def suuf, def ci xawma ay béjjën, lu ne lu ne lu ne. Ah, gis fa ay genre yoo xam ne man daal vraiment damay ñu ñooñu ñoo ko jëlee dënn. Ñun ñoo ngi suñu roq di liggéey. Ñu jëmuñu signature mel ni ku jëm arène nationale de, déedéet. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Yàlla ñëpp am jàmm.
Leen di dalal de.
Fu ñu ñuy dalale?
Pikine la dëkk nag.
Waaw, Pikine la dëkk. Mo dañu ëppale dara foofu. Dañu fa ëppale dara. Ñu su dem arène nationale dañuy dox. Suñu dem arène nationale laa dañuy dox ñun. Waaw, loolu laa bëgg nga xam ko.
D'accord, mais
waaw, suñu dem arène nationale dañuy dox.
Mais lan ngay daaneel en tant que référence quand même, le monument de Guédiawaye, ñëpp xam la ci boole Guédiawaye, ñëpp naw la si loolu. Lan ngay, ban message ngay lancé pour violence bañ a am ci làmb ji, ndax làmb ji day soog a ubbi?
Waaw, ñun kenn xamee wuñ violence, yar ak teggin lañ ñu xamee. Fekkoon tey ñun keroog dañoo topp suñu xol wala ñu am ñu doxalee, violence dina am ci signature contrat ba. Waaye dal ak mature moo waral dara xew fa, jàmm am fa. Xaw ma est-ce que xam nga li ma la wax? Ñun dañoo mature, ñun dañoo mature. Ñun tubaarkàlla macha Allah, ñun duñu yàq. Waaye nag ku nu tooñ, ku nu tooñ gis ko, ñun duñu ragal de. Ay doomu Géejawaay la, ñun duñu ay ragal, ay doomu Géejawaay lan. Loolu laa bëgg nga xam ko. Fii ragal dëkk fi Géejawaay, ragal dëkk fi. Tàkkusaan bu ne am, ñun tàkkusaan duñu dépassé, ñun bis duñu dépassé.
Bis bu ne Balla Gaye 2 am na ko fi, kon bis du ko dépassé. Waaye nañu dimbali waaye sa hunta, sa hunta.
Kontaan nañ.
Maa la gën a kontaan, gërëm naa leen, sant naa leen.
Ok, balaa muy tàggatoo.
Sans limite.
Sans limite, waaw, sans limite ndeysaan. Ah yow.
Feeling Dakar.
Feeling Dakar, xam ngeen su may xarit ngeen. Tey jii vraiment li ngeen def ni signature contre booy bi def open de presse, booy mbaytin di war a bëre samedi, sama doom la, suma doom la, xale bu yaru, jox ma cër. Vraiment ngeen ñëwoon ci open de presse bi, xañ na nag gis ma fii nag, téye ma fi nag di ma wax loo nag. Ah vraiment ngeen jóge fu sori, te tey jii li tax ngeen def ko ak li tax ma wax, xam ne fi ngeen jóge moo sori, ngeen ñëw ci signature, ndax yàgg ngeen ma woo pour bëgg maa jël, mënut a am far Yàlla def ngeen ñëwaat ci open de presse, ñëw ba fii open de presse commencé, ngeen téye ma fii di ma wax loo, may wax rek di wax rek. Waaye Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Xale yi am combat Guédiawaye yëpp, Yàlla na nu Yàlla may ndam. Mbaye Tine dafay bëri samedi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. At yéen xale yi am combat yëpp, ñoom Youssou Ndour, ñoom Gàkko de, ah ñaa bu ndaw, at kii nu mu tudd, Caat bu Waalo, Macca, xale yi am combat Guédiawaye, ñi amagul combat, Yàlla na Yàlla may combat. Lac de Guiers 2, Yàlla na ko Yàlla may combat. Ñoom Guy gi, Alioune Seye 2, ñoom Mbaye Tine 1, ñoom Eumeu Sène Junior, xale yi amagul combat yëpp, nga xam ne suñu jógee rek Guédiawaye jóg. Yàlla na nu Yàlla may combat ñu bëre daan. Ñi ci am combat, Yàlla nañu bëre daan. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, Yàlla na jàmm sax Guédiawaye, Yàlla na fi jàmm sax, Yàlla musal ñu ci cet ak làmmiñ. Balla Gaye 2 le 1er janvier, ah daan Sadji moo xewle, laa ilaha illallah mu Rasulullah. Yàlla na ko Yàlla musal cet ba le 1er janvier. Sur boobaa ñu xam lépp dëgg la. Cell wax la, cell cell wax la de.
Ok Lirou, lan ngay wax ci Khadim Ndiaye li nga xamante ne wax na ko? Nee na kii di Reug Reug, 10 combats bu ko bëree woon ak ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès, Sa Thiès dina nu mu tudd, Reug Reug dina ko daan jël yu différent.
Waxul dëgg, c'est pas vrai, c'est faux. Ñoom ñëpp, Sa Thiès mën na la jàngal bëre, Sa Thiès mën na la jàngal bëre. Waxul dëgg ko. Xam nga moom dafay laal lu bon, suy wax du ko tey. Ah oui, day laal lu bon. Ah, su day laal lu bon kay jeexal nay wax. Soo déggee ni muy waxee ak sañ-sañ bi muy waxee, day laal lu bon, te moo fi dàq waat, te lu mu la waat du dëgg. Lu mu waat du dëgg. Moo fi dàq waat, te lu mu waat du dëgg. Man maa la wax lii. Sa Thiès mun na dugg caaro daan leen ñoom ñëpp ci benn ngemb.
Tos nga baal ma, li ma la ko dama la ko bëggoon laaj, question bi dafa ma rëcc. Balla Gaye dégg nañ ko ci presse bi mu ni waa ji soloon kagul bi. Xam nga CNG day tere loolu. Kagul bi nee na waa ji day dugg Mais loolu est-ce que c'est responsable?
far fos day ñëw. Say xoolal, dimbali ma.
Xëccoog
Xoolal booy, xoolal, dimbali booy, gis
nga. Mais dama lay laaj, règlement bu ñu tëral, est-ce que yoon la Balla Gaye ni day franchir règlement boobu?
Loolu ak lamb ñoo ànd. Loolu ak lamb ñoo ànd booy. Dama lay wax bu ñu waa xoolal, dimbali ma yow saytaane. Waa damay laaj, lamb ji indi nañ fi ci lu ne. Lamb ji indi nañ ci lu mel ni néew. Lamb ji indi nañ ci lu mel ni néew. Lamb ji gis ngeen fi indi ay néegu ñax. Borom kàngul bi ñëw rek ñun, non non, attention. Te loolu coow loolu moom commencé jóg bi ñu waree bëre booy ñaa nga dégg ku nekk dox.
Est-ce que du jëm foo xam
Kenn mus ko wax, dimbali ma. Wa na bras de fer am.
Te ba boobaa leen si gagné de.
Waa Oh booy, dama lay xamal benn affaire. Kàngul bi yàgg naa ñëw ci làmb ji, kenn ŋaangul. Ñu war a bëreeg booy ñaa rek, ku nekk di wax waxi kàngul, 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 kàngul ka nan ñu bàyyi.
Mais
Nan ñu bàyyi ak sunu kàngul, nan ñu bàyyi ak sunu kàngul.
Association des lutteurs en activité.
Kan ci?
Est-ce que maanaam association des lutteurs en activité yi nga xamante ni Gris Bordeaux moo ko jiite.
Waaw. Waaw.
Est-ce que responsabilité am nekkul ci dem rencontrer ñi nga xam ñooy CNG balaa bu bës ba ñu ne Balla Gaye du fa dugg, muy jur coow tamit loolu?
Ma ne la, moom nga dégg, moom moo njëkk a wax Gris Bordeaux, ndax bu muy bëreeg Balla Gaye daa ñam, gis na lu ne. Moo tax moom tey su sañoon ah sax kàngul du ñëw. Moom mooy président bi nga wax, su sañoon sax moom kàngol bi dootul gis kàngol, ndax bu muy gis ba muy bëreeg Balla Gaye dafa ñam. Balla Gaye da koo jàpp, wulli kaa wullee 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 ba mu nooy. Waa daa déet, bu na yaa ko fi tudd de, yaa ko fi tudd de. Keroog ba ñuy wax waxi kàngol, moom nga dégg moom moo njëkk a wax. Mu wax rek, président ba moom it daal ciy wax. Dama lay wax, est-ce que dégg nga li ma la wax? Ba ñuy bëreeg booy ñaar daal, ñu war a bëreeg booy ñaar, ngay doog a dégg affaire kàngol, kàngul, kàngul, kàngul bi day ñëw. Yow tey ji gis nga mbër yu fi indi lu mel ni néew ci arène bi, gis nga fi tey ñu fi indi néegu ñax te kenn mus sa wax. Nañ ñu dimbali waay, sa xunta sa arrête. Gërëm naa ñëpp, sant ñëpp, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Non, Mama yaa mi lay demandé aussi tamit, te yow nga ne Issa Pouye nga gën a soxla ak ki nga xamante ne moom moo di Kii, voilà.
Issa Pouye, Issa Pouye. Issa Pouye moom laa soxla, ndax tapet la, ragal la. Issa Pouye, xam nga ni Aliou Balla Gaye da koo jàpp, wëndeel ko ba mu xiir, bàyyi ko mu daal di jaaxaan. Barki de moo Ndiaye, Alioune Seye dóor ko mu daanu ba waxatuñ ko. Tey nag su taxee di rëy làmmiñ di wax, ah loolu laa bëgg a xam, waxam jooj laa xamul fu mu ko teg. Issa Pouye tapet la, ragal la. Su ma ko joxee man ma doggali ko, maa koy génn làmb ji. Fekkee ki koy yokk fit, xam naa ko. Ki koy yokk fit, magam jooju nekk Caaroy moo koy yokk fit, muy Xaadim Njaay, kooko koy yokk fit. Waaye su ñëwee ma jàpp leen ñoom ñëpp, duma leen, daan leen, dunu dara, dunu tus.
Ki ngay wax naan moom moo may laaj.
Mais Mama yaa mi lay laaj.
Dafa ñàkk jom. Ah oui, dafa ñàkk jom. Xale bu ndaw moroomam mi nekk fii, ah, toll ni moom laajul moroomam mi taxaw di ma laaj, wala ci ay defet yi mu teglee tax di, ah, defet yi mu teglee tax xañ na defet yi mu tegle moo tax mu may laaj. Xañ na daa bëgg fa mu laqalu ko, wala daa bëgg coow wala bës. Xam nga liiru moom ko ko laal moom mooy loolu. Loolu la bëgg rek moo tax, waaye ku ñàkk jom la. Na dem seeti ay moromam. Su bëggee tamit ma may ko sens, jàppale ko ndax mu leqale ko waat. Dégg nga?
Balaa ngay tàggatoo, lan ngay wax ci Ousmane Diop mi nga xam ne instant bi waa Thiaroye yi dañ ko mere ndax bi mu biñ ko dékkee micro mu ne que le meilleur gagne, ñu bari naan dafay jàppale ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye 2 ak Reug Reug ak kii nu mu tudd Sa Thiès.
Ma ne nan bàyyi Ousmane Diop. Ousmane Diop lan gis, nan ko bàyyi. Ousmane Diop Balla Gaye la waxal, Balla Gaye la seqal, sequl ak saa kees. Balla Gaye la seqal. Ousmane Diop sequl ak saa kees dara, Balla Gaye la seqal. Am na droit ñaanal Balla Gaye, am na droit ñaanal Balla Gaye. Nan bàyyi jàmbur. Saytaane ya fa nekk nag di ruux, di ruux ñeen yi di wax, ñoom ñoo ko fay wax, muy genre Xaadim Njaay, ñoom Essa Pouye dong la, ñoom dong ñooy saytaane bëgg leen jox sa ñoom. Xanaa tey la Xaadim Njaay, xanaa tey la. Ñaata yoon la ripañ ripañ kër Balla Gaye? Ñaata yoon dafa ripañ ripañ? Ñaata yoon la ñaanal Balla Gaye? Teraanga bu ne defal nañ ko. Nañ ñu dimbali sa xunta. Ay saytaane lanu, dañoo bëgg a jaxase Ousmane Diop ak waa Caaroy. Ousmane Diop Caaroy la dëkk. Nan bàyyi jàmbur, nan bàyyi jàmbur. Ay saytaane la ñuy wax ñëpp, ay saytaane la. Nan bàyyi jàmbur, ah, nan bàyyi jàmbur. Waaw, loolu laa bëgg, nan bàyyi jàmbur. Voilà. Lan la def? Deful dara. Am na droit, Balla Gaye la seqal, Balla Gaye la seqal. Am na plein droit, Balla Gaye la seqal su ko neexee. Lan la? Nañu dimbali waaye.
Mais lan ngay tontu Pape Sarr?
Awma lu ma koy tontu.
Nee na Boy Niang fas bi lañ ko digaloon, mu gis ko ci Balla Gaye, kon xelam dal na.
Waa baax na ba boobu, awma lu ma koy tontu ba boobu. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Bàyyi leen fas bi waaye.
Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu sama waaj, sama avocat maître Ndiaye Ba ak maître Diali Kane, di leen ziar bu wér bu bégee bégee, di nuyu Moo Ndiaye waa Amérique, ah, Afia Mor Ndiaye, waa Canal, Mafal Baye Fall bu mag ñoom Ablaye Sarr, Père Babou, mère Assou Faye, ah, Rama, ah, di ko wax joyeux anniversaire, anniversaire Rama bu Cés Jacob, di ko gërëm baax at moo Ndiaye Madeleine, sama yaay ji Adja Gas borom Angleterre, at Jali Jàmme at Madeleine, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar, di ziar ñëpp Guédiawaye ga, di kii président Mamour Kandji, maa ngi koy nuyu baax di ko ziar, ah, at Lat Diop, waaw, Lat Diop directeur LONASE sunu waajo, at Aliou Sall, Sall Ngaari Buru Guédé, ah, ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Baye at Ahmed Dara. Yow nag saytaane nga, ah, déglu ma, mooy sunu maire. Waaye dama lay xam nga dafa am ñoo xamee ni tey dafa am lu am, man nëbbu ma ko, li may def làqu ma ko. Moom xam na ma, je connais très bien Ahmed Dara, xam na ma, nëbbu ma ko, làqu ma ko. Man Aliou Sall laa àndaloon ci campagne yi. Aliou Sall moo nekk sama xarit, nëbbu ma ko, làqu ma ko. Comprendre nga? Tey jii, tey su Aliou Sall wàccee, su ma tuddee ne maa ngi gërëm Ahmed Aïdara rek, dan naan kan Aliou Sall wàcc na, kon moo tax may déedéet. Man du ma doxee noonu. Aliou Sall sama xarit la, fàttewul dem. Comprendre nga? Wàcc na te teewul maa ngi seq ak moom jàmm, seq ak moom teranga. Ah, Aliou Sall nee naa ko Guédiawaye dañ koy jooy. Ah, Ahmed Aïdara nag moom la fi Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Adduna noonu la, noonu lay doxee. Lat Diop mi ngi fi, mi ngi jàppale jeunesse bi, mi ngi ci football fo ki Guédiawaye football club bi. Barki de moo Ndiaye jëndal leen bis. Waaw, loolu mooy àdduna. Àdduna amul solo. Ñun Guédiawaye la nam. Ku bëgg Guédiawaye ñu bëgg la, ku jàpp Guédiawaye ñu jàpp la. Amuñu leen lu Guédiawaye. Guédiawaye la ñuy tiitaroo. Guédiawaye est rêva au rêva au rêva. Ok, thank you very much.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.